Léegi léegi ci xibaar yi, ñu tënk ko ak Cheikh Tidiane Diaw. Ñu delluwaat, sëñ Cheikh, ci kàddu njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye, aljuma ji weesu, mu jëm ci ki mu wutu ci bopp réew mi, muy président Macky Sall. Secrétariat exécutif national bu APR, ñoom nee nañ yëf yi daal rafetlu wuñ ko.
Ci ab communiqué bi ñu génne démb, waa APR yi jàpp ni nguur gi fi nekk daal, au lieu ñu wéy ci transformation bi nga xamee ni nee nañu ñoom tàmbali woon nañu ko ci Sénégal, waaye nekk wuñ fi lu dul ay complainte ak di wut ñoo xamee ni dañuy sëf seeni tële. Ba léegi seen si communiqué boobu, seen ma ngay exiger daal ay leeral ci réforme institutionnelle yi nga xamee ni dañu ko annoncé. Ñoom daal nee nañu nguur gi dafa war a laaj baatam askan wi ci référendum, ndax dafa mel ni daal ñoom dañoo jàpp ne dañoo bëgg a changer nature régime politique fii ci Sénégal. Ba léegi ci xibaar, Cour des comptes démb, barki démb sax, dañu joxe seeni xalaat, maanaam coow li bari woon ci rapport bi nga xamee ni génne woon nañu ko. Aliou Niane nag, ci benn cérémonie de dédicace livre bu ñu siiwal, bu ñu génne, joxe na ci xalaatam, wax ni que principe contradictoire bi nga xamee ni bokk na ci li ñuy ŋàññi ci rapport boobu, ñoom nee nañu respecté nañu ko ak administration bi. Syndicat des travailleurs de la pêche et de l'aquaculture du Sénégal, ñoom dañuy dem grève altine bii di ñëw. Grève bu 2 fan lay doon. Liñ ci jublu nag moom mooy naqarlu retard paiement indemnité depuis mois de janvier 2025. Loolu tax ba nekk nee nañu liggéeykat yi ñu nga ca jafe-jafe yu tar. Ci wàllu tàggat yaram, ñu wax ci jongante bi nga xamee ne Sénégal dina ko am tey ak Somalie, troisième journée phase de poule CAN U17. Gaynde yi nag faw ñu gagné suñu bëggee wéy di jël qualifié quart de finale. De qualification boobu sax dina leen yóbbu ca Coupe du monde. Tey 19h lay am. Ci wàllub làmb nag, face à face bu tàng amoon démb fii ci TFM ci diggante Reug Reug ak Boy Niang 2. Ñaari mbëri nag dinañu daje 29 juin bii di ñëw lay doon. Dinañu teewlu seen i kaddu ci kanam ci xibaar yi ci wolof, soxna Naata.
Incha Allah, à partir de 8 heures lay doon. Ci ñaareelu pàcc bi dinañ ànd ak yéen itam ci De quoi est-il le nom ak Yaay Coumba Ndiaye. Léegi ñu sóobu ci xibaaru bi ci réew. Ñetti réew yu seq AES, muy Mali, Niger ak Burkina Faso, ñoom woolu nañu seen ambassadeur ci Algérie.
Démb ci ab communiqué lañu ko liir fële ca télévision bu Mali. Ñetti réew yooyu nag ni lañu wóolu seen i ambassadeurs yi. Li ko waral nag mooy benn drone boo xamee ne armée malienne moom moo ko moom. Nee nañu daal algériens yi ñoom ñoo ko détruire. Ñu jàppe ko acte d'hostilité boo xamee ni daal dañu ko jëmale ci seeni réew. Algérie nag ñoom nee nañu drone bi dafa dugg seeni territoire. Malien yi ni drone bi jotu fa dugg, ba loolu jur coow ci diggante Algérie ak réew yi nekk ca AES. Fële ca RDC, foofu nag mbënd ba ma ngay wéy ba léegi. Ci ajuma ji la commencé woon, bari fa ay éboulement, glissement de terrain, faat fa lu bari ci ay doomu aadama nag. Daanaka 30 nit ñàkk nañu seen i bakkan ci taw yu métti yooyu le. Fële ca France, Marine Le Pen nag, ginnaaw ba ñu ko daanee, condamné ko pour détournement de fonds publics, démb ma nga doon dajale ay militants am ci benn meeting. Lu toll ci 7000 nag ñëw nañ participer, muy loo xamee ne nag ña nga doon xaar lu ko ëpp, waaye ñoom jàpp nañ ni daal mbir mi politique moom moo ci rax. Ñu jeexale ko ci wàllub tiis, kii di Amadou Bakayoko fële ca Mali, démb lañu ko doon jébbal boromam. Malien.
Yu bari gunge ji ko woon moom Amadou mi nga xamee ni 70 ans la amoon, ñu xàmme woon ko, ràññe woon ko lool, mook soxnaam Myriam, couple non voyant, yóbbu culture Mali ak Afrique fu nekk ci àdduna bi, soxna Naata.
Ñu koy ñaanal suñu borom. Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diaw. Tout de suite ñu dem xooli ji la météo du jour.